DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager.
Te nag Alaaji Alla Seck, tey ñu ñëwoon fii ci Touba Janatu ci Papa Sëñ Abdou Lahad. Ñu gisoon la tey ñu tudd la bis bu rëy. Léegi mbégte bi ak li ñu gis nag délégation bi, lan moo waral loolu quoi? Nga xam ni tey mag ñi, maire yi, paa yi, xale ñëpp dang nañ jóg. Da nga gisee gàllaaj bi wala lan la lu demee nii quoi?
Waaw, jërëjëf sëñ Jaxat Si la man bis maa ngi nuyu mboolem koo xamante ni rek yaa ngi bàyyi xel jataay bi, di siyaare bu baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi, di ñaanal sëñ Amdi Moodu Mbenda, noonu lañ koy ñaanalee suñu sëriñ. Di siyaare bu baax mboolem koo xamante ni rek, comme ni ñu ko waxee léegi rek, yaa ngi gis image bii Dieng Saala TV, noo ngi lay nuyu bu baax, muy micro bii nu yor Dieng Saala TV, noo ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal jàmm. Nee naa ko yow, comme ni ko gars yi di waxee rek, loo filmé wut baaxut. Waaye ma ñëw ci li nga xam ne moom la soxna sii def, muy soxna Anta mii nga xam ne nit ku la koo xam ne ku bëgg li muy def la, ku ko gëm la, muy liggéey bii ubbi place fii ci Touba Jannatul Maxwa. Boo jugee jannatu moom ngay njëkk a jot ci avant nga egg ci corniche bi, banque EBA bi rek, incha allahu rabbi. Muy doon nit koo xam ne def na teraanga ju rëy joo xam ne waxuma la ak man sama jëm bopp, waaye sénégalais yëpp la ko defal. Teraanga ji mu jëf, sénégalais yëpp la ko jëfal. Mu doon nit koo xam ne fonk na ma fonk koo xam ne yàlla rek ma ci mat seede. Mu ubbi place bii nga xam ne moom la tuddee Cheikh Abdoul Ahad Mbacké borom belal, di ko immigré tey jii, dara jaale ma bis bi, jël lépp jox ma. Soxna Anta uma sa fay, yàlla na la sëñ Tuubaa fay ci barkeb Cheikh Abdoul Ahad bi nga xam ne gëmoo ku dul moom. Yàlla na yàlla yokk sa teraanga, defal la jàmm, liggéey bi fa nga ko bëgg a yeggale nga yeggale ko foofa ci barke Seexul Xadim. May profité di wax ne mboolem koo xam ne nit ku baax nga, mboolem koo xam ne ku ñuy tudd nga ci àdduna bi te ngay gis sama image, man Seck Xasida maa ngi lay woo ci place bii ngir ku bëgg lu neex, ku bëgg loo xamante ni lu restaurant di jaay ci àdduna bi rek wala dibiteri am na fi, na ñëpp ñëw fii noo ànd liggéey bi, jàppale Soxna Anta mi ngir jëmmi Sëñ Tuubaa.
Soxna Anta, bi ma waxee yow la dara jàll bi ba am loo yëg daal ak bi nga ñëwee tamit gis say xarit, say mbokk, say am di jàmm, soxna mooy ñu gis seen nit yi démb daal, mel ni amul xarit bu bees moom keroog la yëg daal.
Wallaay lazim, sama xol dafa sedd. Man awma xarit bu bees comme ni nga ko waxee. Man ay nit yi démb rek laa yor, ndax ñi nga xamante ne ñoom laay jëflanteel ñëpp samay nit démb lañu. Sama xol bi sedd ci lool, mu jëlee ma kawit nag, wax dëgg yàlla. Te wallaahi lazim, bis bu yàlla dogaloon ñu waaj ko ci ngay xamee ne nun am nañ ñëpp. Waaye nag ñii fi ñëw doy nañ sëkk ci ñun, ndax wax dëgg yàlla suñuy nit démb lañ, nit ñoo xam ne ñu am valeur lañ, nit ñu am personnalité lañ, ñun ñu bëgg seen bopp lan. Kon maa ngi ñaan ci doole Sëñ Tuubaa, ku ma àndal ñëw fi rek, yàlla na yàlla yokk sa teraanga ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Sama xol sedd na.
Kontaan naa bu baax a baax a baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Li nga xamante ni moom laa gis ci mbooloo tey ñu wuy si ma, nekk na loo xamante ni yaakaaruma ko woon sax ci sama jëmm ju xeebu ji, waaye ñëpp rek bëgg ma moo tax ñu déplacé wu ñëw ba ci restaurant bi, restaurant Borom Belal, ñëw di ma ñaanal. Man nag ndaw laa boo xam ne yàlla daa dogal ma yàgg bëgg liggéey, yàgg topp liggéey ci sama ndaw, yàgg fonk liggéey te di ko jox àqam. Bi yàlla dogalee loolu ci man, fu ne ma jaar fa ci ak xoslu, ci toroxlu ci sama bopp ngir sàkku ci sama bopp lu baax ci sama àddina. Incha allah pare naa pour loolu, parce que gëm gi mi ngi fi ak kàttan gi ak man-man gi. Ndax bu fekkee ne nit woo na ma pour ma toggal ko, pare naa pour loolu lépp, ndax loolu laa ñaan yàlla daal. Programme bi, resto bi nag am na mbaxalu Saalum, am na supp, am na ceebu yàpp, am na ragu, am na cere, am sandwich, hamburger, fataaya, tokos.
Tout ça daal, lépp loo bëgg rek, boo ñëwee fii da nga koy am ci restaurant Borom Belel, parce que tàyyeelu ñu te bëgg nañ liggéey.
Suppu kànja nag.
Lépp moo fiy am. Donc man nag awma jour repos, Yàlla moo dogal loolu. Sama jour repos, awma jour repos, comme ñii dañuy liggéey suba gi, ñii dañuy liggéey ngoon gi, awma jour repos. Ku bëgg a ñëw fii, bu fekkee ne ci téléphone bi nga bëgg, da ngay woote ci 77 681 71 28. Bu fekkee da nga bëgg a ñëw ci resto bi, nga ñëw, nga jóge jumaa ja, nga romb corniche Sëñ Seex Saaliw, jël tali Jannatu bi, mu ngi dend ak banque IBE bi. Boo ñëwee ba ci banque IBE bi rek, moo resto bi ñoo dend. Même boo taxawee ci corniche bi tamit, foo laajtee restaurant Borom Belel, dañ la koy wan, incha Allah. Ñi jàpp ci combat bi, bu may sant, damay sant ñëpp, mënuma bàyyi kenn. Damay sant ñëpp, mënuma bàyyi kenn, parce que ñëpp ñoo ma defal lu baax. Maa ngi sant nag sam papa moom, sam papa sama xarit la daal. Man Yàlla dafa dogal mënuma wax ci kenn lenn, parce que ñëpp a séq ak man lu baax, voilà. Mais sam papa daal maa ngi koy sant, parce que temps dafa seer. Temps doon na loo xamante ni ku la ko jox rek, jox na la léppam ci àdduna. Papa day ñëw fii toog ci resto bi ba 4 heures du matin, parfois sax julli fii la koy fekk, fii lay jullee doog a ñibbi. Lépp ngir jàppale ma ak sécurité bi ma bëgg a def. Loolu moo tax muy di fi toog. Aussi tamit ku mu am ku baax mu indi ko fi, toog fi mu toog, mu ne fii mooy restaurant.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager.